رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والسلامان على رسول الله ومن والاه. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen, di leen nuyu, di leen ziar, di leen sant ci safoo bi ngeen safoo seen bii di Haqiqa TV, rawatina jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu tafsiru Cheikh al Xadim. Ñu ngi ci nettali rek ay aaya ak yenn saar yoo xam ne sëriñ bi daf koo firi woon, ñu ngi ko jéem a indi ci làmmiñu wolof ngir ñu gën cee mën a jëriñu. Tey jii di 12 fan ci weeru koor, ñëw ci aaya bu am solo. Ba nga xamee ne weeru koor ko suñ borom yoonalee, da nga xam ne moom la indi ni koy xikma wax ko ci biir alquran, mel ni dane moo tax ma leen di woorloo ngir ngeen mën koo am, muy lan? Ragal Yàlla, naan lakum tattaquun. Waaw, ngeen ko defee ni ma leen ko diggalee, xëy na ngeen am wala da ngeen am ak ragal Yàlla, da ngeen am ak ragal Yàlla. Waaw, léegi ragal Yàlla googu nag daa boo ko amee daa am leneen lu mu lay fàggul, mooy aaya bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tàbbi ci suratul Baqara ba léegi, saar bi ñu nekkoon 281 ci aaya. Sëriñ bi laaya jooju mu firi ko ñaari firi yoo xam ne benn bi da ko ci tënk, beneen ba nag mu faram-fàcce ko ci faram-fàcce bu ama am solo, muy laaya jooju nga xam ne ci la suñu borom di wax ne: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, wattaqu llaha wa yuallimukum allahu wallahu bi kulli shay'in alim. Sëriñ bi wax ne wa yuallimukum allah, lim ci jublu lii ci majmuwa bi la nekk, page 41. Mu ne bu leen ragalee Yàlla comme ni mu ko melale, waaw, comme ni mu ko melale. Loolu nag nañ ci ñëw ci tafsir bi ci topp li nga xam ne moo jëm ci aaya bi. Bu boobaa dana leen jox xikma. Waaw, bu ngeen ragalee Yàlla comme ni ko Yàlla waxee ne noonu la bëgg ñu ragale ko nag, bu boobaa dana leen jox xikma, jox leen ay leer, jox leen ay secret ak ay njëriñ ak ay barke ak ay yiiwi àddina ak ay yiiwi àllaaxira. Waaw, te ba nga xamee ne nag fekk na seen xol laab ci bépp gàkk-gàkk, ci gàkk-gàkk yu ñaaw yi nga xam ne yu yàq la, waaw, yi nga xam ne mooy juddoo ci xalaat ci lu araam wala luñ sib ak loo xam ne ni amul benn njëriñ. Loolu mbokk mi daf lay delloo ci suñu tafsiru démb ba ci fi muy waxee ne suñu borom di waxee ne an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Sëriñ bi firiwoon na la ko, nee na la maanaam pas-pas yi dañoo war a woor ci xalaat lépp loo xam ne maanaam ci agaraat fasida yi la bokk, waaw, maanaam xemmemteef yu bon ya. Waaw, bu ko defee gis nga sëriñ bi boobu sart la la indilaat, maanaam xemmemteef yu bon yi bu fekkee maanaam woor nga ci nam la ko waxe woon rek, la ngay doge mooy di xalaat ci kéemtaani suñu borom yi, nga woor ci wax ay mbuurent ak wax yu ñaaw, wax yu ak yu araam, bu boobaa la ngay doge rek mooy xikma. Loolu rek moom mooy tënkuwaat fii. Gis nga tafsiru sëriñ bi daa mel ni wax yi dàqonte wut kon, waaw, day dàqonte wut, day saxalante rek ak liñ la waxoon léegi ne la koor naan la kum tattaqoon ja, xikma ju am solo la ci li nga xam ne moo waral maanaam suñu borom tëral koor. Waaw, gis nga kon xikma jooju la sëriñ bi indilaat fii, nga xam ne lii la suñu borom di xamal, boo ko ragalee, boo ko teetee, moytu ko, watandeku ko, bu boobaa loolu xikma lay doon ak ay leer ak ay secret ak ay njëriñ ak barke ak yiwu àddina ak àllaaxira. Waaw, waaye nag jox na la sart bi léegi, mooy na sa xol laab rek waliif xalaat yu bon yoo xam ne nii rek ak xalaat yuñ sib yoo xam ne këlam lay jëmee rek, maanaam lenn baaxu ci. Bu ko defee loolu mooy firi ju njëkk ji nekkoon ci majmuwa bi. Beneen firi bi mu ngi ci majmuwa boobu ñuy tuddee Jawaami'ul Kalim bu Sëriñ Muhammad Silla at-Tayyibi. Boo demee foofee page 68, sëriñ bi mu nga fay wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah.
Sëriñ bi ne xolub jullit wala xolub aji gëm ji ci ndoorte la suñ borom day sàkku ci moom, maanaam day sàkku ci suñ borom, moom xolub aji gëm jooju noonu day sàkku ci suñ borom mu xamal ko, day sàkku ci suñ borom mu xamal ko, defal ko xam-xam. Waaye xam-xamub suñ borom muy xikma yombewul noonu, xam-xamub suñ borom di al ilmul ladunni yombewul noonu. Bu boobaa suñ borom am lu mu sàkku ci moom. Lan lay sàkku ci moom? Dana ko gëm ma, waaw, indil ma ngëm. Ndax kat ngëm googu moo lay fegal ak weddi Yàlla, waaw, di la dugal ci biir ñi nga xam ne dañuy sàkku ci moom suñ borom xam-xam, mu xamal leen. Nee na sëriñ bi nee na bu ko defee, bu ko suñ borom waxee loolu, xol ba dal di indi ngëm nag, am ngëm lu mat sëkk. Bu boobaa suñ borom waxaat ko ne ko loolu rek doyut, gëm rek doyut, waaye ñaareel ba mooy indil ma lislaam. Waaw, ndax lislaam kat moo lay fegal ak kàccoor, waaw, ba nga xam ne boo amut ak kàccoor nag da ngay dal di maandu. Waaw, ndax kat ab kàccoor, ab xel ku xelu warta maanaam nangoo jëflante ak moom. Waaw, ab kàccoor maanaam ku xelu warta am yoon ca moom bay jëflante ak moom. Waaw, bu ko defee nag xol ba dal di indi lislaam, wala aji gëm jooje dal di indi lislaam. Lislaam nag sëriñ bi leeraloon na la ko ca tafsiram ya jàll ak limaan yépp. Bu ko defee suñ borom ne ko doyagut de, ñetteelu yoon, ñetteel bi mooy indil ñu ihsaan, muy rafetal, di tasawuf, di sellal. Ndax kat loolu ñu wax lisaan muy rafetal, mooy li lay fegal bokkaale, bokkaale ba nga xam ne dana waral ñu delloo la sa jëf, jëf joo jëf ñu delloo la ko, ndax jëf ju ànd ak bokkaale Yàlla du ko nangu. Sëriñ bi ne wal iyaadu billah, ñu ngi muslu ci gépp bokkaale, waaw, bu feeñ nga ak bu nëbbu nga. Waaw, sëriñ bi ne bu ko suñ borom waxee loolu, bu indee nag rafetal boobu di lixsaan, nga xam ne ci la diineem di mate, mooy ñetti xaaji diine ya. Suñ borom ne ko doyagut, des na. Allahu akbar. Kon ndek xam-xam suñ borom yombut, waaw, dañ koy liggéey. Suñ borom ne ko indil ma nag ragal Yàlla. Ragal Yàlla lu kawe kawe la. Indil ma ragal Yàlla la ko mag ñi doon tekkee, waaye mooy teet Yàlla rek, ndax xaw fa mooy ragal. Bu ko defee taqwa moom day nekk teet Yàlla wala wattandeku Yàlla, moytu ko, moytu tereem. Waaw, maanaam teet suñ borom ba nga xam ne mooy jëfe ay ndigalam, moytu ay tereem. Waaw, mu ne ko kon boo ko indee, boo indee loolu di teet Yàlla, watandeku ay tereem, di jëfe ay ndigalam, nee na falam yabqa alayka shartun waxid, amul benn sart bu des ci yow. Waaw, ci nga am li nga xam ne amul yemuwaay ci xamle bi suñu borom. Suñu borom di la xamal xam-xam yoo xam ne amul fenn fu mu yem. Waaw, mu ne ko sart bi ñuy mujj nag, bi nga xam ne nii nag boo ko indee, waaw, kon daa mel ni loolu la doon wax, maanaam amul benn sart bu la dese bu dul benn. Waaw, benn sart moo la dese ginnaaw ngëm, lislaam, ihsaan ak ragal ak taqwa, muy teet Yàlla, war ne ko suñ borom, benn sart moo la dese. Waaw, pour nag nga am ak xamle goo xam ne day jóge ci suñu borom, goo xam ne amul fu mu yem. Allahu akbar, jar na ko de. Waaw, mu ne ko sart boobu mooy ban? Mu ne ko sart bi mooy nga waatal ñu ne yow de maanaam di nga taxawee ñett yooyu noonu, muy gëm ak wommatu di jaamu Yàlla ak di ko sellal. Ñett yooyu di nga ko taxawee, wala tankus ala aqibayka, doo ci dellu ginnaaw mukk. Waaw, ñett yooyu daal di nga ci sax, doo ci dellu ginnaaw. Waaw, loolu nag bu amee nga xam ne aji gëm ji matal na yooyu, indi ko mu mat sëkk te fettirluwut, delluwaat ginnaaw. Irtidaat mooy la nga sóoboon ci nga dugg ci lislaam génnaat ci. Waaye bu dee ci tasawuf, irtidaat ca ñoom gën naa xóot noonu, mooy nga dëggmal Yàlla, jublu ko, dëddu lépp, dal di wàññikuwaat wan ginnaaw suñu borom, doonte jullit nga ba léegi, waaye nag yaa ngi dëgmal àddina, nekk ci yeneen ak am poids yu demee noonu. Bu boobaa day mel ni féttéerlu nga. Waaw, sëriñ bi ne bu indee yooyu yëpp, yooyu suñu borom wax te delluwut ginnaaw, féttéerluwut, waaw, bu boobaa day ataahu, suñu borom dal di ko nag indil. Waaw, nga xam ne day am xamalug suñu borom ak njàngaleem ci lu dul waasita, suñu borom da koy xamal direct. Loolu nag Tolluwaay buy rëy rëy la. Yonent yi loolu la ñu amoon ci suñu borom, awliya kummal yi loolu la ñu am ci suñu borom, muy Yàlla suñu borom di la xamal ci lu dul waasita. Waaw, allamani llahu alalim mimma yashaau min ulum, loolu sëriñ bee ko wax. Waaw, sëriñ bi lam ci teg nag mooy ay waay ku ñu may xikma, muy xam-xamu suñu borom muy may ay gaayam, kuñ ko may de xamal ne jox nañ la yiwu bare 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 bare. Waaw, sëriñ bi teg te ne nag amaa ki nga xam ne maanaam am nag ragal Yàlla, am nag teet Yàlla, watande ko suñu borom, waaye daa manqué. Waaw, kooku moom sëriñ bi nee na nañ koy la ko suñu borom di xamale, waasita la koy xamale, mooy day am intermédiaire, day am ku dox digganteem ak suñu borom te la xam-xamam di jaare. Waaw, kooku nag xam-xamam du doon bu amul yemukaay, waaye xam-xam bu yem la ko suñu borom di jox, mooy fa suñu borom di wax ci alquran ne wa ma utitum min al ilmi illa qalila, mayu ma leen ci xam-xam lu dul lu néew, lu néew a néew. Waaw, kon ndeke ngir nga am ci suñu borom ab xam-xam bi tax mu naan watandeku leen ma, ma may leen, ma xamal leen, ndeke am na fooy jaar. Waaw, te tafsir bu njëkk ba dana la boo ragalee, boo teetee Yàlla ci na mu ko melale, ci ni ko suñ borom melale, waaw, bu boobaa suñ borom dana la xamal xikma, defal la ay leer ci sa xol, defal la ci ay secret, defal la ci ay njëriñ, defal la barke, defal la yiwu àddina ak àllaaxira, ci sart sa xol laab ci bépp xalaat boo xam ne day jëme ci xememteef yi nga xam ne yooyu aji yàq la. Waaw, loola boo ca muccee sa xel di xalaat ci suñ borom ak kéemtaanam yi, nga moytandiku lépp lu araam ak lu ñu sib, doo ko wax, doo ko def. Bu boobaa nag xam-xamam suñu borom bu amut yemukaay dal di sotti ko ci sa xol, suñu borom di la xamal ci lu dul benn intermédiaire. Waaw, ci kaw ci tafsiru ñaareel bi nga xam ne day mottali tafsir bee, mooy nga matal ngëm, ndax suñu borom ba xol bu aji gëm bi bu gëmee ba noppi bëgg Yàlla xamal ko, jàngal ko njàng moo xam ne du njàngum kaye, du njàngum téere, du njàngum tableau, du njàngum àlluwa yi ci àddina, waaye al ilmu ladunni la ak xikma. Bu boobaa suñu borom bari na sart yu mu koy teg, mooy liimaan ju mat sëkk, muy ngëm. Duñ ci xóotal nag, jaar nañ ci ba tey, def nañ ci ay duruus ci Faydul Ghani moo ne mi ñu doon firi ci Haqiqa TV bi, boo ko xool di nga ko gis. Naka noonu indi ko laaj ko lislaam, muy wommatu topp Yàlla ci juróomi ponk lislaam yi nga xam ne rawatina moom la tëral. Waaw, nga topp ko ci ba mat sëkk. Naka noonu li ñuy wax ihsaan, mooy ngay jaamu suñu borom mel ni yaa ngi koy gis. Waaw, boo meloon ni yaa ngi koy gis itam nga xam ne mu ngi lay bàyyi xel di la gis, loolu mooy ihsaan. Lu yaatu la nag, moom la tasawuf di jàngale. Kon nga sellal. Mu ne la yemul foofu, indil teet Yàlla, muy jëfe ndigalam yi ba mat, bàyyi teram yi, def ci sa kemtulaay kàttan, kemtulaay kàttan na nga ko mëne, nga góorgóorlu ca. Nga indi loolu, mu ne la des na nag, mooy dama lay sàkku ci yow nag nga waat ni gaa yi di def bu ñu lay fal président wala ñu lay def ab médecin, ab docteur, nga waat yëkkati sa loxo mais fas yéene naa de métier mi ñu may jox dinaa ko sàmm te du ma ci lor kenn, nangam nangam nangam. Waaw, yooyu noonu Yàlla suñu borom waat bu raw boobu la lay waat loo, mooy nga waat ne lii da nga ko mottalee te doo ci dellu ginnaaw. Waaw, boo ko mottalee mu xamal la xam goo xam xamle goo xam ne du am benn intermédiaire, kenn du dox seen diggante. Waaw, defal la xikma, te xikma moom mooy xam-xam ba nga xam ne bu ñu la ko joxee jox nañ la yiwu du jeexati, yiwu bare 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 bare. Bu fekkee nag yooyu mu la laaj, lu ni ki ragal Yàlla gi nga xam ne teet mooy watandiku Yàlla moo ñëw ci aaya bi nga xam ne lii lépp la ëmb, bu ci dara manqué nag, bu boobaa suñ borom dina la xamal, waaye xamalu jaare ci keneen lay doon, day am waasita, muy intermédiaire. Waaw, bu boobaa xam-xam ba di nga am xam-xam bu jóge ci suñ borom jëm ci yow, waaye bu boobaa dana néew. Waaw, dana néew. Waaw, mooy wa maa utiitum minal ilmi illaa qalilan. Yal nañ Yàlla suñ borom may ragal Yàlla googu nga xam ne moom la bëgg ci ñun, ak wotandek ko, may ñu iman, may ñu islam, may ñu ihsaan, may ñu taqwa ju mat sëkk. Dimbali ñu, ndax ku mat rek moo ko dimbali, ku man rek suñ borom moo ko dimbali. Yàlla nañ dimbali. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, loolu lay tekki rek. Iyyaaka na'budu, yow la ñu jaam, waaye iyyaaka nasta'in, yaa ñu ci dimbali. Yàlla nañ ci dimbali ba ñu matale ko sëkk, ba yelloo xam-xamam boobee. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسأد لي بترك ددي.